Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf Maysa Mbaye, jaajëf Passepartout, auditeur ak internautes yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel RFM 94.0. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane. Bane, ziar naa la.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, naa ngi lay ziar, ziar Ndiaye, di ziar auditeurs yi Passepartout ñëpp, ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci xel yi, xol yi, def ko partout, foo tourné daj jàmm.
Jaajëf.
Amin.
La ngaa bu yee noble.
Waaw Ababacar, wax nga wax ju neex ci nopp de. Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Alhamdulilah. Maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu inspecteur Ndoye Bane.
Waaw.
Ak Passepartout Maysa aussi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Maysa Mbaye.
Jaajëf Bane.
Waaw, gone Gone gi di dafa réer, am ndongo daara la.
doxal.
Gi mi ngi tudd, defe naa ni waaw, mi ngi tudd, xale bi réer mi ngi tudd Mama Sarr, doomu Serigne Sarr ak Fat Diop. Waaw, mi ngi nekkoon daara bu Mbodiène. Le 21 la réer août boobu ba léegi kenn gisu ko. Ku ko gis daal, gone gu góor la goo xam ni ca daara la jël a jóge. Xam naa ne daa fàq rek, comme ni ko gone yi defe rek. Yàlla na ko Yàlla nit ba delloowaat ko ci daara ja wala cay mbokkam. Su ko defee nit ñi mën a kii moom di Mama Sarr. Jaajëf.
Passepartout. Lii danga ma koy joxal waa Optique Vision Plus Sénégal. Benn xale la boo xam ne ay bëtam bu ñu ko seetaanee dina yàqu.
Waaw.
Dañ ko bindal ay lunettes yu mu war a takk. Ñu néew ca doole. Mu ñëw fii ci xalaas. Naam sax ñoom Optique Vision Plus Sénégal, quota bi ñu doon maye jeex na. Ba ñu yokk ci yeneen. Mais bii moom faaw ñoom Yaasin lijjantil ma ko. Nañ ñu ko lijjantil bu baax.
Gone fii la fanaan sax, defe naa bi nga koy xëy fi nga ko romb.
Xale Waaw.
Fii la fanaan, waaw.
Nañu ko consulter, orienté ko. May koy lunette. Te Yàlla tax ci turu xalaas.
Waaw.
Ah.
Loolu am na solo.
Ayca.
Am na solo. Njaay, dem fu ne woon.
Yow pareegoo ci massage bi.
Awa waaw, dafa am nag, xam nga mbir moo gis rek. Am na ñu cay raas déem. Fan yii yëpp raaskatu déem yi leen doon teg, mais da ci am ñoo xam ne dañuy liggéey di jubal. Ñoo ca mer. Am na ndaw soo xam ni mi ngi ciy liggéey. Chaque jour su déggee ñu wax yu mel noonu ci rajo yi wala ci télé yi, Day am lu ko metti.
Da koy metti. Liggéeyam la.
Waaw.
Mais nag xam nga man baan anamu da cee wax. Waaw, baax na ci. Mais gis nga, te loolu lay digal kenn ku nekk. Damay joxe exemple. Bu ñu nee par exemple animateurs yi baaxuñu, ngeen baal ma. Yow mi jàpp ne baax nga, bu ca tontu.
Koy waxal ni.
Non, exemple laay joxe.
Man du ma animateur. Damaa gis nga may xool, bëgg maa jàppe animateur quoi.
Par exemple, non, bu ñu nee Bu ñu nee politiciens yi duñu wax duñu wax dëgg.
Del wax Di xool kii.
Bu ñu nee politiciens yi duñu wax dëgg, te yow nga xam ne yow politique bi ngay def ci dëgg nga ko lal, jarul nga cay
Dëgg la, dëgg la.
Sama sang ba daan ndax naan bu dee heure bu ñu la waxee nga weddi, danañ la waxal foo dul weddi, bu waa dañuy jàpp ne dëgg la.
Mais nag
Mais bon, comme ñoom loolu lañ bëgg. Mooy am na yu ñu fi wax yoo xam ne mën naa yàq seen liggéey. Xanaa xamoo am na ay jigéen yoo xamante ne ji bu ñuy xëy di tàggu seen borom kër, li ñuy wax mooy maa ngi dem salon ba. Parce que la ñuy def dafa tege ci yoon. Nëbbuñu ko. Dañu cey liggéey. Yor ci seen papa, yor ci seen yaay, yor ci seen i doom, yor ci seen bopp. Bu fekkee dafa am ñu fi jaar ñoo xam dañu gàkkal deru un salon de massage yi te ñoom bokkuñu ci. Ñu ñëw fii bëgguñu wax ak ñoom. C'est normal ñu jàllale la.
Mais Ndiaye, métier mii ngeen ne journaliste yi, seen tekki-tekki rek gi bañ a dénoncer ñi nga xam ne dañuy yàq métier journaliste moo tax réew mi dañoo dem ba xamatuñu kan mooy journaliste ak kan moo dul kii.
Waaw.
Sénégal jàpp nañ ko yor micro rek journaliste nga.
Mais nag gis nga loolu ci métier yëpp la am.
C'est la même chose ci métier yëpp la am.
Baan, yow ñun ñaata cas lañ fi dénoncé?
Ah mais
Ci affaire journalisme.
Waaw, ñaata journaliste nga gis ñu am problème ak yoon, deere ji tribunal, ñu xëy bind ko?
Dama ne Déedéet, dama ne jamono jii ñiy wuyoo journaliste ci dëkk bi.
wax ko. Waaw, loolu bëri na, d'accord. Waaw.
Bala nga ko xam màggal jot wala gàmmu jot ba nga dem fa ba gis ñi wuyoo journaliste ñoo ëpp ñi màggal si.
Ah mais oui ma.
Ñi wuyoo journaliste ci mim réew ñuy ëpp ñi màggal si wala ñi gàmmu si.
Oui ma.
Dëgg la, parce que léegi da ngay yor sa portable.
Waaw.
Ko jekkarloo rek ne ko ñun la site nangam wala site sangam, commencé la Wala
wala ni def seen i bopp ay ay journal. Léegi nag looloo yàq te tey ji xibaar day génn sax ngay dute ndaan dëgg laam du dëgg.
Ci fépp la de. En tout cas nit ñi nañu xam ne nit dina feebar, amee ay feebaru ay ndigg luy metti wala nangam, ñu jox la ordonnance koo xam ni massage daf ciy bokk. Donc il faut nga dem ci salon de masse. Non, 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 mais buñ ko bëggee ñaawal wala ñu bëgg ko def mu bon wala bëgg ko def mu nangam tamit.
Métier moo gis am na ñu koy jaarale ci yoon. Jàng ko, mën ko, di ko teg ci yoon. Ñii gàmmu nag, ñii raas dem bokkuñu. Kii moom day gàmmu, déglu ko.
Ayca.
Bon, damaa déglu seen xalaas bi, mënatuma tey sama bopp.
Dañuy mënta bàyyi.
Man milieu bi ngeen wax, man milieu boobu laa nekk. Gis nga milieu yooyu noonu ngeen di wax, Ah, waru leen ko tuddee sax ay cabine, ay massage. Loolu c'est des maisons de prostitution. Parce que massage, ñun, man j'ai fait presque 10 ans dans le métier. Formation bu nekk def naa ko. C'est un métier noble ba nga xam ne comme journaliste boobu noonu dañu def métier bu noble. Formation yu noble la ñuy def ñun, ay formation, ay profession. Man mii di wax ak yow, man ay nit yu weex laay liggéeyal fi mu ne nii. Ah, c'est des professionnels des kii, parce que ñun suñu institut bi beauté et santé la. Chinois yi tamit formé nañ ma, am naa jam naa foofu, am naa foofu di loo xam ne da ngay am sa douleur, sa yaram buy metti, sa ndigg buy metti ba doo mën a dox. Ah, sooy ñëw sax doo mën a dox, sooy génn mel ni dara nekkul ci sa yaram, dara mësul nekk sa yaram. Kon kay loolu lu noble la. Ay femmes enceintes ji ngi nii, am même xale sax dañ leen di massé. Est-ce que kon foofu noonu ku ko teg ci yoon, est-ce que kon loolu affaire yi ngeen di wax la? Daf may metti parce que dama xam suñu métier bi nu mu noble et je suis dans le milieu ba nga xam ne, et puis am na ñoo xam ne dañ ciy def du n'importe quoi. Loolu ba lu tax ñu koy tuddee ay massage? Du massage, du ay raayante, ay cagatu. Nañ ut beneen métier, beneen tur wax ko tuddee leen ko, mais buñ ko tuddee massage, massage du loolu. Massage amul raay, massage amul raay, raay amu ci. Mosoo gis massage fu ñu lay raayee, mosoo gis massage ci sol ay kii yëre yu kii yu vulgaire amul. Xoolal fi ma lay fi sama photo yi noonu, maa ngi noonu, sa tenue bu correct ngay sol, bu wàcc, bu décent, ak sa tubéy bu wàcc. Ñaata nit su fekkoon ne dafa am lu bon, ñun presque da ngay gis ñu ñuy ñëw, ñu bëri di def massé wu, seen jabar leen di indi, ñu def couple des fois sax ñëw kii. Des fois man ñaata nit ñooy ñëw am sama jëkkër dafa am problème, dimbale ma ni oo ma téléphone, jël rendez-vous indi, ñooy envoyé seen jëkkër yi sax ñuy ñëw di massé wu. Kon nga xam ne ñun métier bi am na ci ñoo xam ne dañuy def métier bu noble, mais ñoo xam ne xamuñu sax fan la sang bi di circuler, xamuñu sax fan la ñuy commencer massage. Ah, métier bi daal ñun noble ñoo ngi. Man daal li may déranger ay salle de massage, lii du ay salle de massage. Ñii dañu yor seen appartement di cagatu. Voilà, man mi contrat indéterminé CDI laa am, te je suis, alhamdulilah, sant Yàlla, je suis très très bien payé. Fii directeur de société yu ci bëri ëpp ñu ma salaire. CDI laa am. Bu ma la envoyé woon suñu vidéo yi massage, da ngeen naan non, lii ndekete lii mooy massage. Man tout le temps kuy wax di xaw a critiquer massage, damay def tout sax ba boo ñëwee sax doo fay, parce que fee sunu séance yu cher la. Ñun dañuy faj. Soo gisee yooyu may teg ci yaram bi yooyu noonu, xam nga ne lii faj la. Ah, massage wala di wax ay massage yeeg yooyu, damay bëgg ba même bu ma lay defal gratuit sax nga xool lan lay massage. Bés bu ñu la massé, dangay mel ni liir buy doog a judd, dafay mel ni day am lu ñuy rocce ci yow. Gis nga góor ñi ñooy encourager ces genre de trucs là, affaire kii yu bon yooyu noonu ñooy koy encourager. Parce que ñun suñu publication moo ngi Facebook, moo ngi Instagram, moo ngi partout. Mais ñu bëgg lu baax, ñi bëgg faju, ñoom ñoo koy oote. Mais ñoo xam ne ay bëgg-bëgg yi, ay góor yi bëgg affaire yu bon, duñ mës a oote. Parce que suñu publication boo ko gisee rek, xanaa xam nga bind rek, ci bind rek, ci bind rek, boo gisee di nga xam ne ñii ay lu kii lu baax la ñuy def wala lu bon. Des fois nga gis benn publication ñu def ci de belles filles dans un endroit calme, xaw ma lan, fraîche, toute fraîche, xaw ma lan, massage lii di ay du n'importe quoi, di invente ay message, ay massage body body, ay du n'importe quoi, loo xam ne kenn xamul ñoom fu ñu jëlee moo yooyu, ay massage sénégalais, je sais pas. Nag ne ko fang nag ci Facebook bi. Ñoo gën a xam ne loolu du ay massage. Ñoom ñooy encourager ces genre de trucs ñuy def yii. Mooy loolu. Xanaa xam nga mën nga massé nit ba pare te doo gis sax yaramam. Ñun fee da ngay massé nit ba pare doo gis sax yaramam, parce que boo ñëwee góor nga sol sa culotte, ah, ñu teg la serviette, dañ lay massé sa ba sa yaram danga naan ah non, yaram bi dafay oyof tellement que nga nelaw bu baax a baax a baax, nga xam ne lii faj la. Mais nga ñëw dégg naa summeeku def lu n'importe quoi, góor ñi di fa dem. Ah, kuy jaay boo gisatul ku jënd dootoo jaay. Kuy jaay soo gisatul ku jënd dootoo jaay. Parce que nit bu baax bu nekk dafay ñëw, kilifa bu nekk dafay ñëw. Toogaay bi ñuy toog, xanaa xam nga loolu, toogaay bi ñuy toog da leen di jox ay problème, ay nerf, ay genre affaire yooyu, toogaay yu yàgg yooyu. Ñu bàyyi di ko tuddee massage, du massage. Ku bëgg def ay def sa yi ngay def, dama nga uti sa papier, sa këyit, ñu baal ma. Yal na ma ëmp man. Comme Sénégal moom mooy dëkk boo xam ne mooy loolu. Ah.
Pourquoi ñuy nëbbatu ci ay kii naan ay massage, ay massage, kii naan xaw ma lan? Est-ce que ñoom am nañ papier? Gis nga fii Sénégal dañuy lijjanti, fii lijjanti la. Ñu fi am papier ñooy nekk ci appartement yi nag di def lu bon, ñu def lu bon. Voilà, professionnalisme moo am solo.
Gis na lu am solo, professionnalisme lu am solo la.
Waaw, xam nga métier moom soo ko jàngee ba am cay lijaasa, di ci liggéey, di ci suturlu, di ci am lu am yoon, soo gisee ñu koy yàq nag dalay metti. Xam naa looloo tax nag mu wax. Voilà, Njaay Njaay, naa la wutal numéro ndaw si nga dem fa.
Ayca, mu ngi suñ ginnaaw loolu. Passe partout moom la ñuy essayé loo yooyu. Du Njaay.
Ah.
Passe partout la Njaay, bu doon Njaay la kon xanaa man ñu yóbbu ñu yónni ma.
Su test amee ma yónni.
Ah waaw, boo ma yónniwul koy yónni moom digg di metti.
Yu mel nii dafa am ci yu ma lay yónni ak yoo xam ne mënoo caa dem.
Bu dee yu metti la moom moo ci yónni, bu dee.
Waaw, su dee ànd ak gendarmerie patrouille jarul ngay dem.
Yooyu da nga yónni Njaay.
Mais su fekkee
Njaay kay.
Yow nga ne yow la moo xew ci kër gi?
Mais Paa bi dafa fase ay jabaram, fase gi nag mat na 20 ans.
Ñaata jabar?
Ñaar la fase ndoo ci même jour. Awa beeg ñaareel bi am na 20 ans.
Nga ni am na Waaw.
Awa beeg ñaareel bi ñoo doon xuloo. Mu ñëw fase leen ñoom ñaar leen même jour ñu dem. Boobaak léegi jëlaatu leen. Paa bi jëlaat.
20 ans boobu ak léegi.
Waaw, doom ya màgg nañ, kii am na fa ñeent, kii am fa ñett, doom ya màgg nañu. Paa bi takkaat na fi jabar, mais jabar jooju dem na. Fi mu nii jabar jooju rek, paa ba rek moo fa nekk ak ay doomam. Léegi jabar yi ci boppam dañ ñoo woo ñun xalaas ni dañoo bëgg delluwaat ci seen kër ga ndax paa ba mag la te fi mu nii doom xale yaa nga fa, mat nañoo takk jabar te suñ sañoon seen doom yi suñuy takk jabar fekk leen fa.
Ndeysaan, ndeysaan.
Woo naa paa bi nag, ñoo ngi négocier.
Ndeysaan, 20 ans la ñu séparé wu.
Waaw, woo naa paa bi, ñoo ngi négocier daal ba nga xam ne daal yaakaar naa ni daal.
Mën naa laajte bu dee.
Waaw, laaj la, waaw.
Ci biir 20 ans yi, mais mère yi ñoom sëy ñoo kenn.
Maire bii di wax ni sëy na fi benn yoon, génnaat ci sëy ba.
Ndeysaan.
Amu fa doom, mais paa bi rek la amal doom. Aaw bi moom musul sëyaat feneen.
Ndeysaan, ndeysaan.
Léegi nag daal fi mu ñoom ñaar ñi xuloo woon ba tax ñu fase leen juboo nañu, ñoo ngi déggante. Paa bi sax da leen di woo. Nee ni leen gën a métti mooy tabaski gi, paa bi dong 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 moo fa nekk, dañoo mujj àbbi benn xale bu jigéen feneen mu ñëw di leen topp.
Toggal paa bi.
Waaw, paa bi nag bon dafa xaw a kii, mais fi mu nii ñoo ngi négocier ak moom, maa ngi waxtaan ak moom ni ko xam nga rek soo demee ba nekk mag.
Léegi Ah, baal ma, yow léegi loo ci am ni ñu wax ni.
Kenn ci jabar yi.
Moo wax.
Moo wax.
Ñu déglu ko.
Waaw.
Ay ca.
Dama doon sëy ak benn kilifa. Ñaareel laa woon nag, dama fekki woon. Ñaareel laa woon, ma fekki sama aawa. Sama aawa am fa ñeenti doom, macha Allah, man ma am fa ñetti. Ñu nekk ci benn kër di sëy. Suñu borom kër nekku fa woon, dafa génnoon dëkk bi. Mais chaque fin du mois dafay ñëw. Fin du mois bu jotee mu ñëw, defee 8 jours mbaa 10 jours, après mu delluwaat fi mu nekk di fa liggéey. Ñun ñooy des ci kër gi ak sama goro bu jigéen, sama goro bu góor ak samay njëkke. Ñun ñëpp ñu dëkkoon en famille. Maag sama aawa ñu amoon problème mu jànq. Jànq bi ñuy liggéeyal muy sama cousine aawa. Su ma ayee sama 4 jours, dafa war a ñëw ci man jàppale ma sama 4 jours ba mu jeex. Su ma fégalee mu dem ci sama aawa jàppale ko 4 jours am. Bien vrai que sama mbokk aawa la, waaye suñu jànq la, ñun ñoo ko jël, ñun ñoo ko jël. Weer bu dee sama borom kër di ko fay, mu dëkk bi kër gi, mu di ñu jàppale. Waaye saa yu ma ayee du respecté sama ay, daf may bàyyeeg liggéey bi dem di liggéeyal aawa bi. Looloo waraloon maag sama aawa ñu jote. Bi ñu jotee nag maag sama aawa, loolu mooy indi suñu fase. Suñu borom kër bu mu déggee ne ñun ñaar ñu ngi histoire ci kër gi, si la ñu fase ñun ñaar, ku nekk ñibbi kër papa. Mais moment boobu ndekete suñu borom kër dafa am ku muy bëgganteel fi mu nekk. Bi mu ñu fasee amul sax 10 jours mu takk kooku mu doon bëgganteel ak moom. Kooku nag moo mujjee yor suñu ay doom, moo yor xale yi, yor xale, yor xale yi, macha Allah. Man ñetti doom laa fa am, sama aaw am fa ñeenti doom. Te ñun man bi ma sëy sëy ci kër gi fekk naa fa beneen doom boo xam ne sama borom kër moo ko jur ak jabaram ju mu njëkkoon denc, mais ñoom dañoo fase, ñu am benn doom bu jigéen. Doom bu jigéen bi nag nekk foofu ci kër gi. Doom bu jigéen man bi ma ñëwee ci kër gi dafa niroog samay doom, mu takk ba mu naan ma yaay. Moom dem na ba màgg sax, ba màgg muy doog a xam ne man juruma ko, ndax ni ma takkoon bëgg samay doom, samay doom takk ko, ma bëgg ko lool man, moom mu yaakaar ni man maa ko jur.
Bi suñu borom kër takkee soxna soosu, bi mu ñu wàccee mu takk soxna soosu, soxna soosu moo mujj yor xale yi. Bi mu yoree xale yi, yor xale, yor xale, yor xale ba xale yi màgg, doom ji jigéen jooju ma fa fekkoon dafa mujjoon a am problème ak papaam ak soxna soos doon fa sëy, ba xale bu jigéen bi dafa dem, kenn gisatu, kenn xamul fu mu nekk. Ça fait 20 ans xale boobu kenn gisu ko ndooy. Ba léegi xale bi kenn gisu ko, kenn xamul ci lu mu nekk. Yaayam jaaxle na, paa bi aussi am na problème ndax gisul doomam, xamul fu doomam nekk. Ñu ngi naan dañ koo naawtal, wax ju nekk dégg nañ ko ci daal, mais ba léegi mën ñu laa wax xale bu jigéen bi fu mu dugg. Xamuñu dund na, xamuñu dee na, doomu paa bi la.
Dégg nga, xale bu jigéen boobu dem, doomu paa bi la, te ñaari famille bi ñuy sëy si fa lañ ko fekk. Mais quelque temps après dañ jot, dafa joteeg paa bi, xale bu jigéen bi gàddaay. 20 ans ñi ëpp na ko, xamuñu fa xale bi nekk, waaye wureegul. Déglul mère bi.
Xale bi ni mu demee nii metti na ma trop, metti na sama njaboot, ndax boobu samay doom xale lañu, màgg guñu, waaye miinoo nañ ko. Ba léegi xale yaa ngi koy laajte naan: "Ana seen mag, ana seen mag, ana seen mag?" Ñu ba léegi mënuñu laa wax fu xale bu dugg. Léegi paa bi fase na ndaw si, ndaw si ñibbi na, paa bi rek moo des ci kër gi. Man su ma sañoon ndooy, comme ni ngay dimbalee ñëpp, di ko defal ñëpp, nga dimbali ma, ma dellu ci kër gi ub samay doom. Aaw bi sax boo ko mënee dimbali moom it nga dimbali ko, ñun ñaar ñëpp ñu dellu ñibbi suñu kër, ub suñuy doom, jàppale paa bi. Paa bi mag la, moom rek moo ne ci kër ga ak suñu ay doom. Ni ngay jàppale doomi aadama yi, ni ngay dimbalee ñëpp ndooy, bu ñu sañoon ñun ñi nga dimbali ñu, ñu mën a dellu ci kër ga ndooy. Tabaski bii paase, paa bi rek moo tabaski ak samay doom. Jànq bi lañu mujj jëli seen kër, moo leen lakkal yàpp, moo leen toggal. Paa bi rek a fa nekk ak sama njaboot. Te ñaan naa Yàlla suñu doom bu ñuy indi ay soxna fekk ma toog ci kër ga. Sama aawa doomam bu góor takkoon na soxna, ñëwoon na ca kër ga, waaye toogul ndax mag newul ci kër ga. Paa bi rek a fa ne, te paa bi góor la. Yow mi di jigéen da ngay comprendre su doomu jàmbur bu sëy si, paa bi moom góor la, du comprendre loolu.
Non, fi ñu ko daggee baaxul nag.
Di xam nga man lu may wax.
Non, non, non.
Déjà moom sant ko moom. Moom mii.
Waaw.
Ndax confiance bi mu am ci xalaas, gis nga kii ñëw ak ñun, wax ak ñun. Am nay mbokk de. Ah. Waaye ñun la def confiance. Ñu it, et particulièrement yow. Lépp lu ñu ci mën pour lii mu bëgg, wala lii ñu bëgg ñoom mën a am, nañ ko ci def. Te ñaan Yàlla mu may ñu ci ndam.
Moom dem ca koñ ba mu dëkk.
Waaw. Góor gi góor gi Woo góor gi.
Dem ca koñ ba mu dëkk, woo imam bi, woo chef de quartier beeg yooyu sax da koy jar. Dem ñaan ko njëkk.
Ah non, paa bi nag. Non.
Baax la lii.
Non, maa ngi wax ak moom à huis clos, ñu ngi wax ma ak moom, ñu ngi wax, ñu koy kii ndànk-ndànk, mais daal ah, paa bi bañul nag de.
Ah mais yow bu xool, bu ci wax jiitu, yow doxal ba mu sotti.
Waaw, ñoo ngi dox. Bañul.
Waaw, doxal ba mu sotti.
Da ngay wax paa bi dégg ko.
Waaw, mi ngi may dégg, paa bi woo naa ko sànq di ko déglu.
Waaw, d'accord, mais yow yow kii rek Yow kii
Waaw, mais day gis boppam ci lii naan paa bi bañul.
Non, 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 non.
yow kii rek Yow kii rek.
Non, paa bi c'est ma classe de guerre.
Ah ok.
Soldat la.
Ah ok, waaw, ñooñ moom dañuy firi.
Waaw, xam nga ñun kon ñun mën nañu wax.
Mais mairie tamit nañu bàyyi.
Waaw.
Fiiraangeeg ay Xuloo ba yii di leen yii tamit.
Xuloo. Non.
Gis nga kuy jigéen di sëy.
Bu ko teree mairie de.
Ma jaaxal, pourquoi mairie?
Déedéet, bu ko teree mairie.
Waaw, kuy jigéen di sëy laa wax.
Jeunesse bi.
Waaw, kuy jigéen di sëy.
Jeunes yu jigéen yi.
Kuy jigéen di sëy war nga mën a bàyyi xel ci situation bii nii. Parce que sëy dina neex neex goo xam ne da nga yaakaar ni yaa ëpp vent.
Waaw.
Mais situation yu mel nii moo lay wan ni tabarkàlla àdduna heure waaw lu ne mën naa xëy
Déedéet, du loolu, sunu kër yee gën a neex seen kër papa yi fop.
Mais du kër yëpp nag de.
Déglu barke Rasulaay, sunu kër yee dàq seen kër papa yi.
Kër góor ñu am jom ñi.
Am na ñoo xam ne dellu seen fañ jóge woon rek lañ bëgg.
Waaw.
Kër góor gu am jom.
dellu fa delluwaat seen kër.
Bari na ci jigéen ñoo xam ne ah.
Baan.
Dellu fañ jóge woon rek lañ Déedéet, Ah, du kër
Déet, sunu kër yee dàq seen kër papa yi fuuf.
Góor gu am jom.
yëpp.
Sunu kër yi dafa neex de.
Góor gu am jom.
Waaw.
Am yërmande.
Waaw.
Këram.
Waaw.
Moo dàq kër bàyyi xale bu jigéen bu
Ah mais
Fop.